Yàlla dafa ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ci ay alquran ni ko wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha, digal ak say njaboot ñu julli te ñu muñ. Kon met dafa naqari, maanaam xale yi ni nga leen toppee di leen yar, dañuy dem ba yaakaar ne yow da nga leen a bañ, parce que da nga leen a xañ seen li ñu gën a bëgg mooy indépendance. Doo leen nangu ñu taxawaale ci mbedd. Heure julli bu jotee da ngay dagg li ñu doon def lépp, ñi leen dem leen gën julli pare doo ko def, di leen surveiller, teg leen pression. Kooku su ñàkkee xel danañ kii def maa bañ. Mais lu sotti am borom. Bis boo màggee bañ def ci yow ay qualité, ci ngay xam ni ah kon ki ma yar nii la bëggoon ma mel. Mais instant bi ngay nekk xale moom doo comprendre. Kon Yàlla nee na na nga leen digal ñu julli ba pare nañu muñ. Kon il faut nga muñ. Xale bi nga xam dafa toll ñu di ko war di ko yar, def ci moom alquran, di ko jàngal julli. Su julli jotee nga ne ko demal julli, di ko surveiller. Su waxee lu baaxul nga ne ko li nga wax baaxul, di ko def ay punition yoo xam ne bu ko naree defaat xelam da ci dal. Xale boobu su màggee day nekk xale bu baax. Kon nañu yar xale ci diine, yar leen ci xam-xam. Yaay ji ci kër gi yëg ay responsabilité am, xam ni moom cëram mooy defar. Comme ni ko suñu maam waxee, la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu, istaxilu bil xifzi wa tilawa wajtanibu majalis shaqawa. Yitte woo xam-xam rek, moytu nag place yi nga xam ni dafay yàqu. Sa njaboot ñag leen ba nga xam ni place yooyu ñu yàqoo doo leen fa gis. Walazimu man la yazaalu abida li rabbi ilal huda fa aida. Seetal sa xale yi ñan la ñuy àndal, lu am solo. Sa doom yi koo xam ne gërëmoo jikkoom, bu duggee sa kër tere ko, bu dul loolu day ñëw yàq sa njaboot. Xoolal ñan ak ñan la ñuy àndal, nga tànnal ko xarit. Ndax yonent Yàlla Muhammad kat nee noon Abu Bakr Siddiq, su ma doon tànn xarit, yow yaay nekk sama xarit. Mais man nag sama mbokkum diine nga. Koo gis jikkoom neexu la, ay tànkam dafa taq su, bul ko bàyyi ak sa doom. Boo ko bàyyee rek li ci doon weex dina ko ñuulal. Ñàkk xale bi di ko surveiller. Boo amee sombi nga ne ko sombi laa am, kaa ñu lekk sombi bi, lii moo fi nekk. Waaye bul teg sombi naan xale bi sandis laa bëgg. Bu xale bi génnee wuti sandis ba, yow yaa ko yónni. Malheureusement nag loolu moo am léegi. Nga gis parents yoo xam dañ naan seen doom, yaa ngi nii di dem de, mais añ amul ci kër gi. Xale bu jigéen nga wax ko loolu te liggéeyul, jàngul, fan la koy wutee? Ci góor ñi. Tabaski jot nga ne ko soble amu fi, pomme de terre amul, yàpp amul, boisson amul, yow la ñuy xaar ci xale bu jigéen. Mais kooku yaa ko jaayloo boppam. Te Yàlla ne na wala tukul fatayaatkum alal bixa, bu leen jaay seen doomu jigéen yi ngir ragal ñàkk. Man dama lay gëmloo ni la sombi la am, kaa ñu lekk ko, sa bàyyi li la am, toogal ñu lekk ko, mbaxal la am, lekkal te ñu bokk tëddi. Waaye toog naan sa doom aw ma lii, aw ma laa, say moroom ma koy lijjanti. Kooku sa doom bu demee jaay boppam, yow yaay ji yaa ko def. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jigéen daal ci biir këram defar rek lañ ko sant pour te.
Macha Allah, Seyda Hafsa, dafa mel ni fi mu bëggoon a dugg ak yow sax nga fa xaw nga faa laal, ndax da nga wax ne kii yar mu pratiquer xale bi gis moom moo gën mu di ko wax rek te du ko def. Ndax léeg-léeg waxtu julli jot, léeg-léeg nga dugg ci ak kër waxtu julli jot, doo gis sax mag ma julli ba xale ba di dem julli. Kon kii toog julliwut wala koor jot koorut wala lépp loo xam jëm na ci wàllu jaamu Yàlla nga bëgg koo defloo sa doom te yow defoo ko, defe naa ne boo ko defloo itam ngir ngistal nit ña fa nekk moo tax nga defloo ko ko. Ndax léeg-léeg nga dugg ci kër doo gis mag ñu julli ba xale di julli, léeg-léeg nga dugg ci kër di gis mag ñi di saaga, kon xale yi buñ saaga warula bett. Comme li nga wax léegi rek, xale bi liggéeyul, gorul, yettul, liñ koy waxee, nga naan ko kër gi dara neew fi, yaa war a def lii, wala nga jox ko facture ndox waa facture courant. Kon bu demee jaayi boppam mbaa mu wuti ko feneen, yow yaa ko defloo. Mu nekk loo xam ne itam macha Allah loo am solo la. Defe naa ne ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattoo muy wax mu di ñun, war nañ ci di gën a wax, surtout xale yu jigéen yi nga xam ne suñu moroom yi wala suñu genre yi ba ci suñu bopp sax génne woon ci suñu bopp, ñu seetaat ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee. Ndax léeg-léeg nga dugg ci gis jigéen joo xam ne mooy kilifa ga, waaye du jël morso ba teg ci boppam, du musóoru. Kon ki dul musóoru mënta muuruloo doomam, ki dul julli mënta julliloo doomam, ki nga xam ne du dox ci jaamu Yàlla. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nit ñi conférence sax day xew sa buntu kër, nga taal sa rajo muy nekk ca leneen. Kooku mënoo ne sa doom demal ci conférence, parce que yow mii ne ci biir kër gi sax fayoo sa télé mbaa nga fay sa rajo pour mën a déglu, wala jàkka ji di noddu nga continuer, xamoo ndax yow bu jàkka di noddu da nga war a noppi wala yu demee noonu, waaye yaa ngi continuer ci la nga xam ne loolu ngay def. Kon kooku mënul yedd doomam ci ak jaamu Yàlla, mënul yedd doomam ci ak topp Yàlla, parce que moom mi ko war a wan defu ko ngir doomam mën koo gis, kon doomam du ko xam. Kon macha Allah am na solo trop. Bëggoon nañoo xam tamit xale bi nga xam ne yaay ji dafay góorgóorlu wala papa ji wala Képp koo xam ne dafa yar daal, yar bi muy def ci moom, ban jeexantel lay am ci xale bi?
Wayjur bi su nekkee góorgóorlu na, wayjur wu góor wi ak wu jigéen wi ñu def ci seen kéemtalaay kàttan, Yàlla mën na leen dimbali ci xale bi, xale bi nekk xale bu jub. Te xale yi suñu jubee, société bi la ñuy dimbali, maanaam dañuy service société bi. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Yàlla dafa wax ci Alquran mu ne suuf su baax suñ ci defee gàncax bu màggee dafay baax, mais su suuf su baaxul soo ci defee gàncax du baax. Nee na misaal boobu Yàlla jigéen la ko misaale. Gis nga Yàlla toll la misaale jigéen, mu nekk wax boo xam ne wallahi man fu ma toll dama koy jàngat. Dama naan ñun de ëllëg Yàlla bu ñu rus ci suñu kanamu borom, ndax Yàlla xoolal nit ñu fonkee, jëlu toll ni tool misaale ñu ko ñun jigéen, mu ne tool laa leen tudde, moom laa leen melal pour ngeen jël jikkoy suuf, nangu ni suuf, ndax suuf kat loo ci def mu delloo la ko. Kon jigéen war na góorgóorlu ba nga xam ne doomam daf koy wane. Doomam daf koy wane ci lan? Bis bu génnee di dox ci mbedd mi rek ñu ne ah, ay na yéen kii de doomu diw la. Waaye téye sa doom di ko bay bayal di ko yàq ba xale bi su génnee ci mbedd mi bu doxee rek ñu ne xamoon nañu doomam la. Wala bu amee ku sànni sa fenêtre kan la, nga ne diw, mu ne xamoon naa ne doomam la, ndax moom noppalu nit ñi ba ay doomam di noppal nit ñi. Kon jigéen ju nekk war ngaa bàyyi xel ci loolu bu baax a baax, ñu gën a bàyyiwaat suñu xel responsabilité yi nga xam ne Yàlla daf ko ndodd ci suñu loos yi, bañ a topp àdduna, poyotu àdduna ji rek lañ topp, di ut xaalis di daw, talatuñ suñu jëkkër yi, talatuñ suñu doom yi, talatuñ sax suñu jaamu Yàlla. Ñu ngi ci xew yi teg ay greffage yoo xam ne 10 mètre la, simmeeku nekk ci xew yi ba fajar, doo tal sa kër, doo tal sa doom, ba pare nga ne da nga bëgg a yar sa doom, loolu da ngay nax sa bopp. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.